Jaajëfal bu baax a baax Delphine Diémé, Germaine Michel Aïna, yéen ñëpp, maman Aminata, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu daal di ñëw kon ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee, dooree ko ak lu jëm ci instruction yi nga xam te ne moom la ñu daal di fësal démb, mu tukkee ci ki nga xam ne moo di le président du parti Pastef, Ousmane Sonko. Ginnaaw kon daanaka ci bi mu daal di annoncé woon fan yee daal di weesu ne ci lu yàggatul dara parti boobu di Pastef dinañ ko daal di tàmbaliwaat ci yenn ci ay activités yoo xam te ne war nañ ko daal di mëne. Ba tax na démb génne na ab instruction boo xam te ne la mu sàkku ca waa parti boobu ñu daal di delluwaat ci terrain bi, occupé waat ko, waaye surtout également amal ay activités yu bëri yoo xam te ne dañ ko xëy na bàyyi woon boobu ak léegi. Ba tax ci lu jëm ci wàllum structuration de proximité bi, moom la mu ci bëgg mooy création ou redynamisation de 10 000 cellules fonctionnelles boo xam te ne kon couvrant les 46 départements et les 555 communes plus la diaspora. Waaye itam ñu fexe ba ñu daal di am lu tolloog, maanaam ñu atteindre 1 million de militants identifiés et actifs, ñu construire une base de données militante fiable et mise à jour régulièrement. Waaye itam ñu organiser ay campagnes d'adhésion dans toutes les communes, pays, à l'étranger, universités et lieux de travail yoo xam te ne kon moom loolu lii bokk na ci la nga xam te moom lañ leen daal di sàkku ci ñoom. Waaye ca lam ko jeexalee mooy ci ponk yi de mooy renforcer la présence du parti sur le terrain, soutenir la base militante, faire preuve de discipline et de solidarité militante, promouvoir le travail, l'éthique et la fraternité, incarner l'espoir populaire dans chacun de vos actes et initiatives. Moo mu jeexal ko nag ne li ni mel lu ko ñor la, ba tax na mu ngi daal di kon fexe wala bokk mu ngi sàkku ñu exécuter li nga xam te mu di instruction boobu mu leen daal di inscrire dorénavant, nga xam te ne dafay nekk ab priorité ngir parti bi yi nga xam te mu di parti Pastef. Muy dogal boo xam te ne démb la ko daal di fësal moom le président du parti Ousmane Sonko. Noo jàngatee d'abord la nga xam te moom moo di ndigal boobu mu leen daal di jox ak xëy na objectif yi mu leen daal di samp wala boog li mu leen daal di sas ngir ñu atteindre ko, laataa ñuy ñëw peut-être njàngat li côté politique ci yeneen?
Bon, xam naa ne dinañ si def jàngat boo xam ne ca ñaar. Te bëgg naa sax ñu dem après si fond bi, parce que dafa am si contexte bi ñu toll. Mohamed Ba, dañoo toll ban contexte? Parti Pastef ñëw na si pouvoir. Ñu toll ban contexte? Mooy ay parti yu mës a ñëw pouvoir, bu ñu xefulee dëgg-dëgg rek mën nañ perte li nga xam ne mooy seen base. Aussi dañoo toll ci contexte boo xam ne tey parti bi ñëw pouvoir, xaajaloo dafay tàmbalee am. Te ku mel ni le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, appareil bi mu bëgg a tabax da ko bëgg a tabaxee ci biir parti bi di Pastef. Aussi dañoo toll ci contexte boo xam ne nous allons vers des élections locales en 2027. 2025 jeex na. Ñu toll ci mbirum pré-électoral. Année 2026 war a nekk année bu décisif. Waaye aussi dañoo toll ci contexte boo xam ne tey politique da ci juddu, waaye renaissance da ci war a am. Beneen bi mooy ndigal jib na. Te ndigal nag bu jibee, jëfe moo ko war a mën a matale. Mohamed Ba.
Oui.
Encore une fois Ousmane Sonko wane ne day politique, day defantuwul politique. Mais day def politique bi nga xam ne loolu la ñu doon woowee li nga xam ne moo di politique, définition wu politique. L'art de bien gérer la cité.
La cité, oui.
L'art de bien gérer la cité. Parti bii di Pastef si loolu la ne. Oui, si ban contexte amet la ñu ne? Bu ñu delluwaatee ginnaaw, man damaa jàpp ne renaissance moo tàmbalee am.
Maanaam judduwaat.
Judduwaat. Pastef ba muy juddu, ñoo ngi ko tëggee woon ci parti wu xam-xam. Parti wu defar réew mi. Parti wu boo xam ne ñëpp dañ ci ñëw adhéré. Mais parti boo xam ne ay action lay def. Mais parti boo xam ne day jege li nga xam ne moo di réewam ngir mën a conscientiser. Parti boobu nag ba mu juddoo, ñamu njëkk a am moo ngi leen amee ci base conscientiser boobu.
La fekk muy conscientiser peuple bi ba ñu adhérer ci ce qu'on appelle le projet. Projet boobu nag, bi mu tàmbalee di former wu, dafa am lu ci xew yi. Mooy dañoo waroon continuer. Dañoo waroon continuer lan mooy Nemmeeku Tour. Nemmeeku Tour boobu continuer wul parce que Macky Sall bëggul woon parti bi dem ba ci fond pays bi. Mais ñu tollu ci contexte boo xam ne parti boobu la nga xam ne moom la doon togg defaru ko. Mooy defar cellules yi, gën ko travailler, teg li nga xam ne tey mooy école parti bi, préparer ay ndawam, former leen. Loolu yëpp mujjul am. Lu tax amul? Parce que dañoo nekk ci xeex, c'est-à-dire de 2021 jusqu'à 2024. Parti bi amul sens su toog defar. Amul sens su Maanaam.
temps màgg. Wala raam genre yooyu.
C'est-à-dire parti bi dafa juddu rek.
Màgg.
Dox. Dafa am ay étapes yu mu raté, ñu war ko tette, mu war a raam, ñu war ko tette, mu jug di daanu, teg paa yi ba mu mën a mat pour dem. Li parti bi da ko raté. Lu tax parti bi raté ko? Du ci coobareem, parce que Macky moo leen mayul temps bi ñu toggee loolu. Lim leen may, da leen woo ci moment wu xeex. Moment wu xeex boobu ñu ca nekk ba jël nguur gi. Boo xoolee tey parti bi am na ci ay yenn failles yoo gis, te bu ne war nañ cee ñëw ci discipline mu parti bi, defaraat les cellules, gën a jegewaat li nga xam ne moo di base bi, delluwaat ci action wala mbirum citoyenneté yi nga xam ne moom lañ leen xamee woon. Léegi nag jàppal ne man damaa jàpp ne fi ñu toll ni Ousmane dafa tolluwaat ci renaissance. Maanaam judduwaat Pastef new look, waaye Pastef boo xam ne tey dafay téye la nga xam ne moo nekkoon base ba, waaye Pastef la boo xam ne dafay judduwaat ngir gën a mën a yaatal. Léegi nag li xew, yàgg nañ gis ay nit ñu ne am nañ ab popularité, am nañ ab mbooloo, am nañ ab dayoo, waaye est-ce que réellement loolu, au fur et à mesure ñuy dem, loolu mën nañ koo téye? Mooy li xewoon le huit, mbooloo boobu nga gis, loolu da nga koy travailler téye ko. Foo koy téye nag? Ci gox yeeg goxaan yi.
Ok, maanaam base bi.
Base boobu nag, oui, ñu toll ci contexte boo xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye day defe ji Nemmeeku Tour.
Mooy tournée économique yi.
Waaw, Ousmane ne boo ñëwee ngeen dalal ko ci kaw. Waaye Ousmane nee na leen tey moment bi Ousmane ne leen bu ñëwee ngeen dalal ko. Ousmane nee na leen ci suuf dem leen ngeen lijjanti seen parti gee. C'est-à-dire Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ñëw ci nguur gi, mais amul appareil. Ci appareil bi mu yaakaar, appareil wu Pastef la. Appareil boobu nag da ko bëggoon jaarale ci Nemmeeku Tour, ci tournée économique. Fu mu dem jéem a dalal ñenn ñi. Ousmane dafa nekk di anticiper avant Bassirou Diomaye Diakhar Faye di fa ñëw. Parce que ba tey gis nga la fois passée ay cellules génn, tey dañu gën a fësal suñu yéene ak suñu kóllëre ànd ak Ousmane. Te xam nga ne le président de la République am na ci ay yenn ay waayu parti bi dina leen jël ak ñenn ñoo xam ne dañuy jiite ci ñi nga xam ne moo di cellule. Ousmane, pour Bassirou war a mën a sukkandiku ci parti bii di Pastef pour am fa appareil, Ousmane daa teel a tëj porte bi. Maanaam nañu xam leen. Ousmane Sonko xam na agenda wu Diomaye, xam na bëgg-bëggu Diomaye, xam na fan la ñu bëgg a jaaree.
Léegi day anticiper.
Si lépp nag la fa nekk di anticiper. Maanaam fi ñu toll nii, li nga xam ne moo di tournée économique gu Bassirou Diomaye, Ousmane baare na ko.
Politiquement.
Politiquement, maanaam si nan la ko baaree? Mooy fi ñu toll nii, si parti bi Pastef nga yaakaaroon tas yenni cellules yi, Ousmane moo ngi teel a dem tëj ji foofu. Ci yenn leader yi nga xam ne bu ñu génnee bëggoon yóbbaale leader yooyu ñooy dem, waaye tey du ñu yóbbu keneen. Te fi nga waroon sukkandiku pour mën a tas ko pour suba dem élection locale yóbbu, Ousmane gi gën a tëj loolu. Beneen bi mooy appareil boobu Ousmane di travailler bu matee, Moo jàppal ne appareil bu garaaw la.
1 million de militants, plus de 10 000 cellules fonctionnelles au niveau national ak peut-être ci diaspora bi. Loolu peut-être bu ñu ko réussir mobiliser ko à ce moment là, loolu dina doon peut-être, du ma wax exploit, mais dina bëri loo xam te dinañ ko mën a téye ci électorat bi.
Nga ne 1 million.
De boo xam te ne militant la.
Si ñaata ko?
Ak ci 10 000 cellules fonctionnelles.
Si ñaata gox?
46 départements ak diaspora bi.
Dans ce cas,
ak 555 communes yi.
555 communes yooyu.
57 yi waaye.
Ya ngay wax ak département yi ngay wax. Loolu mooy de 2026 jusqu'à 2027, mooy parti bi di Pastef. Dem leen ngeen dëgg dëbb jiwaat ba mu nooy.
Waajal.
Waajal bëgg-bëggu Bassirou Diomaye pour mu mat en 2029, 2027 la.
Foofu lay commencer.
Élection locale yi, bu réussir am dara, day am yéene ji en 2029 pour ngeen baare Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour lañ koy wax wala li mu yaakaar mu bañ a mat, mooy teel leen koo baare. Diomaye nag mënul battre ji campagne. Li mu mën mooy dem defi ji tournée économique. Moment où Bassirou moo ngi defi ji tournée économique, dafay tasanteeg parti bi di Pastef sur le terrain. Da ngeen di tase ji sur le terrain. Demal jëlal ma fu ñu war a massifier, nga andi par benn par benn sa test ba la Ousmane andi, ñu dem ca ndigal ya. Demal jëlal ma.
D'accord, muy ci instruction yi, ci massification bi, par rapport ak la mu daal di leen digal, muy lu jëm ci la nga xam te moo di ci.
Par rapport